Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, maa ngi toog ak le manager de Zarko. Tey ñu ñëwaat fi, gisoon nañ ko moom ak Ada Fass, mu andi woon Zarko, Yàlla mooy ko si ndam, mais mu signé waat beneen contrat. Damay bàyyi moom mu wax ñu moom ban contrat la signé waat. Ah, mon frère, nuyu naa la, ziar naa la.
Maa ngi lay fay, Iba Kane, maa ngi lay ziar bu baax, taalibe Cheikh bu mag bi.
Jërëjëf.
Di nuyu le monde entier, di nuyu waa ahlu làmb, di nuyu amateur yëpp, di nuyu sama mbokk Saalum Saalum yi nga xamante ne si ñoo dalaloon waa mbokk taalibe yi demoon Poroxaan. Di wax lépp luñ fa ñaan, yal na ko suñu borom nangu. Sénégal yal na fi jàmm am jàmm. Yal na fi Yàlla def jàmm jaay Seydina Muhammad.
Defal appel.
Waaw, loolu daal ñu ngi koy ñaan bu baax, ndax Sénégal moom jàmm rek a fi xaj.
Wallaay.
Luñ mënta am moom nañ ñu may jàmm daal. Waaw, salaamatan daal.
Ñu fekk la rawee, lu fi xew, loo xew la tey?
Waaw, Ravin sama doomu ndey Ibulaay moo fi woote.
Moo fi woote.
Xam nga Ibulaay maag moom làmb boolewuñu.
Dëgg la.
Waaw, Modou Lo tax ñu xamante. Parcelle tax ñu xamante. Ak dëkk bu yàgg. To mu dem ba neen promoteur. Kon Ibulaay ku gestu si wetam rek war na ñoo gis.
Moo tax nga koy pousse di ko accompagner.
Waaw.
Tey la moo la fi andi quand même, à part Ibulaay, am na lu xew de?
Waaw, dafa ñëw pour ñu remplir suñu contrat diggante Zarko ak Diène Kairé.
Ak Diène Kairé, yow sa Zarko.
Iba, li nga may laaj yëpp yaa ma ko gën a xam. Zarko, Diène Kairé, waaw, Zarko ak Diène.
Mais loolu affiche boobu ñaar ñëpp la.
Waaw, affiche boobu moom Yàlla xam na ne nit ñi moom ñoo ci toppoon di ci détail. Ibulaay tokaar la ci woon, kenn musul imaginer Ibulaay moo koy tëgg. Te promoteur yi ci nekkoon bëri nañ. Mais liñ naan l'homme propose, Dieu dispose. Suñ borom ndekete Ibulaay la ko jagleel. Waaw.
Mu nekk affiche bu rëy de.
Mu nekk affiche bu rëy, affiche boo xam ne amateurs yi ñoo ko soxla, waaw. Amateurs yee ko soxla. Bon, Yàlla sottal na ko démb ci guddi.
Sottal na ko.
Comme li may wax rek, Zarko moom combat am waxaale bi wallaay matul 15 minutes.
Matul 15 minutes.
Bii passé laajal Fallou Ndiaye, matul 15 minutes. Waaw, matul 15 minutes.
Dëgg la. Sa mbër toog si dynamique de victoire, daan mbay guy gi. Daan Baye Mañoon, daan Ada Fass.
Gu nekk Ndakaaru gi.
Bu nekk Dakar.
Xale bu tey bi.
Léegi nangu ngeen Dakar si loxoom.
Ah, moom Ndakaaru lañ tegoon. Jéen jéen de Jéen, ah, loolu lañ tegoon.
Kon léegi yaa moom Ndakaaru.
Waaw, jël nañ Ndakaaru. Dañoo moom Ndakaaru, mu koy xëccoog ñun. Xam nga ñun xëccoowuñ ko ak moom parce que dañ ne ko ne ñoo ko moom. Nit lépp lu muy xëccoo moomu ko. Nag dañ ko doon confirmer ne ko ñoo ko moom. Waaw.
Ngay bëri doomu Soumbédioune bi.
Waaw, moom it mu ñëw, xaj na ci.
Xaj na si.
Xaj na ci.
Da ngeen ko fay utal pantre.
Xaj na ci, ñoom ñëpp xaj nañ ci.
Moom am na, dina fay am pantre.
Xaj na ci, yow xam nga ne su ma la nee xaj na ci kan xaj na ci.
Mais moo daan ki la daan de, moo daan Modou Anta de.
Waaw, loolu ay jamono la woon.
Te Modou Anta la daan.
Mais jamono jooju Zarko da doon fowee làmb. Ko xam ne Zarko boobu ak Zarko bii duñ benn.
Du benn moom.
Daa demoon Moodu Moodu ñibbi si wàcc ko fa.
Du benn moom.
Ah waaw, baax na.
Non, du benn moom. Non, mais combat bu neex.
Combat bu neex. Combat bu neex, waaw, combat bu neex.
Affiche bu neex.
Di ñaan Yàlla, Yàlla kàttanal Ibulaay mi ko décroché ba mu mun ci am lu kawe ak njortam.
Amiin, amiin.
Mbëri remplir seen contrat.
Amiin.
Yàlla may Jéen jàmm, may Zarko jàmm, may amateur yëpp jàmm, may promoteur bi jàmm. Mu doon fête comme événement comme bii passé rek.
Dëgg la.
Waaw, di woo supporters yi, xam nga, xamal ne leen lépp day weesu, benn tàkkusaan la rek.
Day jeex.
Ñu bëre ko ci mu gën a rafet te Jéen ñëpp xam ne booy bu fair play la.
Dëgg la.
Booy bi yarul la. Waa Soumbédioune, non à la violence. Zarko tamit ma ko ciy digal mu xam ne rakkam lay bëreel. Xam nga ñu teg ko ci yoon daal. Jàppale promoteur bi.
Mais nga nekk sous le coup d'une suspension de un an, loolu nan ngeen koy gérer?
Waaw, nuñ koy gérer, xam nga Sénégal li ma waxoon rek, CNG suñuy kilifa lañ. Zarko xale la, dafa war a bëre, Diène Kairé àdduna ko bëgg. Te CNG tamit ñun la fi nekkal. Promoteur yi la fi nekkal, mbër yi, amateurs yi ak askan bi. Donc askan bee ko bëgg. Promoteur bi doxal ko askan bi. Mbër yi tamit pare pour satisfaire askan bi comme bii passé. Donc CNG tamit duñ def lu dul tàllal suñu loxo di ko ñaan. Moom mel ne Yàlla rek, chaque jour ñu taan ko tisbaar, tàkkusaan, suba, timis, gee, ñu chaque jour ñu Juróomi waxtu yi ñu tooñ ko ci diggante bi, bu ñu paree tàllalaat ko suñu loxo.
Juróomi waxtu yi.
Asantuma suñu borom lañ koy defal, asantuma ak CNG bi, ay nit dong lañ. Dañuy dem ñaanal leen.
Grâce.
Bien sûr. Zarko structure la nekk, président am dafa nekk Canada. Secrétaire général bi ñëpp jot nañ ko. Li ci war a def ñoom dinañ ko topp, dinañ ko def. Ñu ngi ci procédure yi. Mais ça n'empêche pas que ne Zarko dafa war a jël combat.
Ah, yow ay vainqueur rek ngay signé, signé nga vainqueur Zarko, signé nga ko.
Thiat Daouda Fall laa fi mujjee signal barki démb, da nga fàtte, yaa ngi koy tëb.
Waaw.
Balla Gaye numéro 2.
Waaw, donc yow ay vainqueur rek ngay signé.
Waaw, man maa yor vainqueur yi.
Beneen vainqueur bi signé na wala signé gul?
Beneen vainqueur.
Le vainqueur, le roi des arènes, signé na wala signé wul?
Waaw, signé guñu nag, signé guñu.
Dara amagul.
Non, waxaale am na, pour parler am na. Protocole d'accord yooyu yëpp avancé nañ ci bu baax, macha Allah.
Donc xam naa dernier réglage rek moo ci des quoi, waaw.
Kon taxawagul.
Non, mun naa ne taxaw na parce que kaddu moo gën a fort signé. Waaw, kaddu moo gën a fort signé. Te combat boo xamante ni comme li ma lay wax ci combat bii rek, Modou Lo dafi nekkal amateur yi. Ku xam Modou Lo di xam làmb, li ma lay wax ne Abdoulaye Ndiaye mun na ko seede, Luc Nicolaï ma koy nuyu de passage mun na ko seede, Gaston Mbengue, ñoom ñëpp mun nañ ko seede, Matar Subatel mun na ko seede. Moo dafa liggéeyal làmb.
Dëgg la.
Dafa jël ñaqam, jël doolem, jël alalam yëpp def ko làmb, di ko delloo làmb, delloo làmb ñu ko xam ne lépp lu moom làmb ko ko may. Donc Modou Lo làmb du yàqoo ci moom. Amateur bëgg nañ ko rek. Mën na nekk rek moom du yàqoo ci moom. Te xam naa ne Boy Niang tamit, li ñu naan bitigu mbagg boo gis rek xol ba magasin ca nekk. Comprendre nga? Boy Niang lu mu am bëri roi des arènes moo ko gënal, muy moom muy keneen ak keneen. Donc Yàlla Modou Lo la ko jox, kon ñu àdduna ñëpp bëgg a bëri Modou Lo. Donc.
Am na lu ñu leen compal ngeen def seen poos?
Non, loolu amagul.
Makat mais joxagu leen dara.
Non, joxaguñu. Am nañ, déggoo li ma la wax, kaddu moo gën a sa for loolu.
Non, damay laaj.
Non.
Ngeen compal lu
Non, comp amu ci. Modou Lo du ko ñuy compal. Modou ga ma bi suñu bi avance bi ñu koy jël bi passé. Makan du compalaate, day jox lu dëgër nga téye. Du compalaate. Bi ñu demee comme bi ñu signé contre combat franc bi. Combat yi compaluñ ñu, dañ ñoo jox ñu téye lu mat. Makan day joxe lu mat nga téye yóbbu.
Kon instant tey bi ñuy wax ni jotu leen dara.
Non, jotaguñu dara.
Jotagu leen.
Mais joxe nañ suñu kàddu lu ëpp joxe.
Yéen joxe ngeen seen kàddu.
Joxe nañ suñu kàddu.
Bëgg ngeen bëral Makan.
Waaw, joxe nañ suñu Côté cachet tamit lépp nous sommes d'accord.
Côté cachet jubóogu leen? Cachet bi jubóo ngeen?
Que d'accord nañ ci lépp.
Jubóo ngeen si date bi, ren lay nekk wala déwén?
Lu possible rek ñu def ko. Devant l'impossible rek vouloir s'incliner, mais dinañ am yaakaar, am lu ñu bëgg. Mais buñ sañoon mu doon lii, mais nag Yàlla moo yor dernier mot bi.
Entre temps Ama Baldé wër bëre Gris Bordeaux, combat bi jeex, bu boobaa nan ngeen di def? Parce que amee ngeen combat.
Non, loolu moom àggaguñ ci moom. Ama suñu rakk la, ñu ngi koy ñaanal mu wér. Comme ni ma ko daan jaanee, yal na ko Yàlla may jàmm. Tey suñu borom moo ñëwaat ak nattum. Kon Ama duñ def lu dul ñaanal ko, ndax yaakaaru làmb la. Di ko ñaanal mu wér ba pare rek. Yal na ko Yàlla may wér.
Léegi
Bu wéree ba pare mu dem entraîné ji. Ndax mbooloo moo nekk ci ginnaawam, réew moo nekk ci ginnaawam, mbëru askan bi la. Donc tey du ñëw rek wér rek bëri, il faut mu dem préparer ji, ndax xam na li koy xaar.
Léegi mu wër entraîné ba Bëre moo Gris Bordeaux, fekk yéen dara amagul, boobaa nu muy demee?
Bëre, ñu jàppal ko date mu bëre. Non, dina fekk dara am.
Dina fekk dara am.
Kon bu doon loolu la, dañuy toog xaar ko.
Ah. Te yéen amu leen temps toog xaar?
Non.
Amu leen temps toog xaar?
Non, lamb dafa gàtt. Ñun liñ toog xaar ci blessure bi yëpp dafa yàgg ak Covid bi fi jaar yëpp. Donc ñun waaw, toog xaar waruñu. Modou Lo sportif la te nit ñi ñoo ko namm.
Dëgg la.
Nit ñi bëre lañ ko nawee. Bëre lañ ko xamee, bëre lañ ko toppee. Kon su toogee ay 5 ans, 6 ans, 10 ans bëriwul, day metti.
Day metti.
Te saison bi dafa xat.
Dafa xat.
Dafa xat.
Kon Modou Lo Ama wiiri wiiri jaari ndaari la.
Non, wallahi dañuy bëre, dañuy bëre. Barki Rasulullah, dañuy bëre. Loolu amul sax ma dem te ñëw xanaa Yàlla jël seen bakkan, te loolu moom ñaanuñu ko Yàlla. Il faut que ñu bëre.
Il faut ñu laal.
Yàlla na leen di may jàmm, ñu fi arène nationale ñu géewal leen. Loolu moom wala kulli xaali nday am.
Kon boo leen jógee si, boo leen paree si Boy Niang rek, yéen a ngi si Ama.
Wallahi dañuy bëre ak Ama.
Cey Yàlla.
Bëre ak Ama.
Le roi des arènes nu mu def?
Mu ngi si jàmm, macha Allah. Waaw, mu ngi si jàmm bu baax.
Naka forme bi?
Alhamdulilah.
Moo ko mujjee gis mu ngi si forme de.
Ah waaw, bàyyi rek.
Xaaral ma laal ban. Mais mbëri maa ngi leen di wax leen, mbëri maa ngi leen di wax leen, maa gis naa Modou Lo nii de jaxran de.
Macha Allah.
Gars yi forme de.
Yow Modou Lo Modou Lo guddul rëyul.
Modou Lo nelawul woon de.
Modou Lo non, musul nelaw Modou Lo.
Modou Lo nelawul woon de.
Iba. Modou Lo lu mu am, entraînement moo ko may.
Wallaahi.
Modou Lo papam rëyul, yaayam rëyul.
Wallaahi.
Ñu bëri nangu luñ ko ak mbërëm. Nu mu toll liggéeyee ko ko may. Ñëpp ne woon ne mënul doon roi des arènes ndax taayam. Ñëpp ne woon mënul dara ci poids lourd bi. Moom mu gëm leneen, gëm ne moom liggéeyee koy maye. Gëm ne liggéeyee koy maye. Mu dem liggéey ba téye ko. Kon lii la ko may doo ko faawee.
Doo ko foowee.
Mu dafa gëm làmb.
Dafa gëm làmb. Retour am na mën nañ ko de.
Waaw, loolu moom am na moom. Moo tax des fois bu ñu toogee waxtaan barki dem bi ñu invité reer, ma ne ko nit bu la xasee rek namm laa tax mu xas la.
Dëgg la.
Mais du da laa bañ wala da laa mer, nit ñi la namm.
Yow yaay manager des vainqueurs, kon couronne bi du génnee noonu Parcelles ak Lac Rose de.
Man pare naa couronne bi, teg sama relève.
Da ngaa bëri ay relève.
Bu gars yi di liggéey, da ngay liggéey ci base bi ci suuf.
Da ngaa bëri ay relève.
Voilà, dama ko bëgg a téye ba doyal. Ba màgget.
Man na ñi
Waxuma la roi des arènes màgget, ménager roi des arènes màgget.
Waaw.
Waaw.
Mooy yow.
Waaw.
Jërëjëf As.
Jërëjëf.
Am Contentement.
Iba. Merci.
Merci mon frère.
Iba Baal.